Mbokki internet yi saxoo di seetaan NGTV Sénégal, dal leen ak jàmm ci xibaar. Xibaar yi ci gën a fës, manifestation bi doon xaar ni ki tey ji, waa Yewwi Askan Wi ak waa Wallu Sénégal naroon ko amal ni ki tey ji fële ca Place de la Nation ak fépp ci biir Ndakaaru. Ginnaaw buñ doon janoo ak taskati xibaar yi, ñoom waa Yewwi Askan Wi nga xam le ni seen manifestation ba boo gisee amaluñ ko, contexte bi moo waral loolu, lu mel ni aj màkk gi ni jubli nii ak tabaski gi nga xam ne mi ngi bëgg a ñëw, tailleur yi nekk ci ak jaaykati xar yi ne ci événement bi di ko waajal. Loolu moo waral loolu dëppawul ak ñu war a amal seen manifestation. Loolu dañ koy mujjee annulé ba yeneen i jamono. Ousmane Sonko nag mi ngi sàkku ci askanu Sénégal yépp ñi ngi alxames ji, comme ni ñu ko defee woon mercredi bale jàll, concert de casserole bi. Mi ngi sàkku ci askan wi bii gën a xumb ba woon fuuf, askan wi yépp génn concert de casserole yi fu nekk, ñu gën a tànqal Macky Sall, woon ko ni ànduñu ci ni mu doxalee ak si système beeg yépp ndëkke di xoqatal askan wi. Ousmane Sonko mi ngi sàkku ci askan wi yépp ñu génn jeudi bi bu 20 heures jotee. Naka noonu tam Ousmane Sonko mi ngi wéy di soññi askan wi ka ñu waajal la 31 juillet, ndax élection yi ñoo pare, 12 fan rek moo des ñu door li di campagne bi. Ousmane Sonko mi ngi sàkku ci askan wi buñ càggeek jàmm ñu boycotté Macky Sall ak bulletin bi ak mboolem ñu koy jàppale ngir Yewwi Askan Wi mën a am li nga xamante ni mooy majorité fële ci assemblée. Ousmane Sonko loolu lay sàkku ci askan wi, ñoom ñëpp ñu vote contre Macky Sall, jàppale Yewwi Askan. Bu ko defee Macky Sall bu ñàkkee élection yi, kon du xalaataat yeneen élection yu ñëw di ko xalaat a gañe. Ñi ngi leen ko doon wax démb, muy ab gaal bu suux fële ca waax yu Kafountine, am ay nit yu bëri yu ci am ay gaañu gaañu. Ñu waxoon leen démb ni 14 nit ñoo ci ñàkkoon seen bakkan, waaye jamono ji ñuy wax ak yéen bilan ba yokku na, 15 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan ak ñu baree bari ñu ci am ay gaañu gaañu.